Gis nga Macky Sall bu ñu xefoon armeel sax dina ko jël jox ko Farba Ngom. Da bakk Yàlla bu ci ay néew tëddul woon dina ko jël ne ko jëlal yaa ko moom. Moom xam nga mën na maye, dëgg la mën na maye.
Macky Sall dina jël armeel yi daggal ko Farba Ngom mu def ko ay kër di ko mesurer di jaay. Waxi Ngoné Saliou la. Kon Ngoné Saliou mi ngi xamal ne bis bu ñu deful woon attention, kii di Macky Sall dina jël sax armeel yi dagg ko jox ko ki nga xam ne moo di Farba Ngom, boroom kër yu bëri yi. Kon du def lu dul déglu Ngoné Saliou ci li mu wax ak fi nga xamante ne ni fépp fuñ laa rek ñu ni Farba Ngom moo ko moom. Abonné, like tey partagé.
Foon armeel sax dina ko jël jox ko Farba Ngom. Da bakk Yàlla bu ci ay néew tëddul woon dina ko jël ne ko jëlal yaa ko moom. Moom xam nga mën na maye, dëgg la mën na maye. Sénégal doon jaay de.
Pape naan
Ah yow fu ñu tudd ñu ne fii yaa fi am suuf, xam nga bu yàggee booy wax sax dañuy wax ne yow da nga ko soxore wala da nga iñaan wala yow amoo lim am moo tax ngay wax, alors que du loolu. Yow fu ñu wax hangar pèlerin nga ne am nga fa, Mbuur nga ne am nga fa, Thiès nga ne am nga fa, Tivaouane nga ne am, yow fépp am nga fa terrain ci benn nit.
Tàng xol ba.
Mais yow mënoo liggéey lu la may loolu, mënul nekk. Amoo fi lu nit ñi amul, liggéeyoo fi tam loo xam ne sénégalais liggéeyuñ ko pour mériter loolu. Léegi yow loolu soo ko amee, ki la ko jox fan la teg loolu pour jox la ko? Lan ngeen seq? Yan diir ngeen seq? Wala ci baaxaayam la la xool sa kanam rafet, mu xool sa biir ngeen xaw a nuroo, mu ne kii sama mbokk la, naa ko daggal terrain. Ah moom ban mérite la fi am boo xam ne beneen nit amu ko fi? Yow Farba Ngom liggéey na fi loo xam ne yow liggéeyoo ko fi, liggéey na fi loo xam man liggéeyu ma ko fi.
Certainement.
Am na fi ñu fi def loo xam ne defe nañ ko Sénégal te li Farba Ngom am amu ko. Léegi Macky Sall fan la tegoon di jël ay terrain di ko jël fi ñu dagg mu daggaaleel ko fa.
Ñoo xam liggéey nañu 30 ans mënuñu am kër.
Ba pare nga am fitu toog di ko wax naan Macky Sall moo ma ko may. Ay nit di liggéey ba retraité, ay fonctionnaire di liggéey ba retraité, benn kër la ñuy am R+1 wala R+2.
Maa la ko wax. Mënuñu sax am ñoo xam kër sax amuñu ko.
Yow nga am di jaay, di maye, di tayle. Xam nga dañu foogoon ne suuf si seen suufu maam la. Xam nga ni lébu yu xoolee fu ñu dagg ñu ne fii sama suufu maam la woon. Macky Sall daa foog ne fépp suufu maamam la, fépp mun na fa dagg, booru géej gi, booru dex gi, fépp mu dagg may ñi ko neex. Léegi nag xam nga décret moom lu mu signé, décret mën na ko génne, loxo lu mu def loxo mën na ko dindi.
Mën na ko dindi.
Fu mu signé woon maye fa, nañu ko gome jox ko askan wi.
Te buñ ko.
Buñ koy jaay askan wi sax ñoom ñu jënd ko, ñu xam ne lii seen xaalis bu ñu liggéeyee, bu ñu ñaq la, seen ñaq jóge seen jë daanu seen dënn, ñoo ko mën a jëndal seen bopp. Mais yow mënoo toog parce que dañ ne yow xam nga bu ñu wax fii amuñu problème ak géwal, amuñu problème ak géer, amuñu problème ak lawbe.
Waay waay. Yooyu moom am waay.
Mais tu te permets de dire que man la griot du président de la République rek ba lu ma neex nga def ko. Bu ñu waxee loolu Ousmane Sonko mu naan daf ma doon traité de géwal, kenn traité wu ko de géwal. Géwal, géer, ñeeñu yépp même chose la, Yàlla xamul loolu.
Waay.
Mais doone man géwalu président de la République laa rek ba lu ma neex dama koy def, lu ma neex dama koy am. Dañ lay wax ne Farba privilège yu mu amoon ci palais bi amul kenn ku ko fa am. Bureau bu ko neex lay ñëw wekki grand ba mu toog, parce que peut-être que xamal na Macky Sall wala séq na ak Macky Sall loo xam ne ñoom ñaar ñoo ko xam, ñun mënuñu koo xam. Léegi nag bu fekkee terrain yooyu daf ko am dans la légalité, dañu koy bàyyeek moom. Bu fekkee nag ay hectares la yoo xam président Macky Sall moo ko signé woon doon ci yaa ma neex wala yaa may waxal wala yaa may lijjanti, jox ko ko, nañu ko nanguwaat jox ko ñu ko moom. Parce que ji nga ñoom problème suuf bii lii moo feeñ, mais ñoom li ñu jaay ci ay suufu jàmbur, li ñu jaay ci ay héritage yu jàmbur, bés bu ñu ko génnee Sénégal dinañ tiit.
Tiens.
Parce que lu nekk suuf si def nañ ko. Dañ doon am seen ay bureau sax yoo xam ne fa lañ defee seen ay transaction, di jël ay suufu jàmbur yoo xam ne war na ne nit ñoo ko moom, ñu jaay leen doole, jël suuf si jaay ko pare toog nga ne yow di nga nekk ci jàmm. Nga gis héritage yu jàmbur fan yii ku ñu naan nijaay Macky Sall, héritage yu jàmbur lañ jël ak cousine am. Léegi loolu dañ koy bàyyi noonu, yéen ngeen woote jub jubal jubanti, nga ne léegi dañ leen di bàyyi ñoom daal ñuy dëngal di dëng.
Ah.
Li fi amoon amatul, li woon woon ni na régime bi fi nekkoon di leen signal di leen wax def leen lu leen neex, loolu amatul Pape. Li fi am mooy na lépp leer, na teg lépp ci taabal ji.
Jaar yoon.
Ku nekk li nga am bu fekkee dafa légal li ñu ko waxee nii ci communiqué bi, envoyé la nga am, envoyé ko. Ji nga côté aéroport bii, buñ la waxee li fi nekk yëpp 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 yëpp, benn Madiambal Diagne am immeuble boo xam ne yow liggéeyoo ko, goroo ko, yattoo ko, am immeuble bu tiim ñëpp.
Aéroport.
Yow yaa ngi nii, man maa ngi nii, amuñu terrain, am nañ benn terrain waa, waaye boobu légal na.
Waaw.
Boobu légal na, légal na kat. Dem ñu koy boobu légal na.
Demba Sissoko maa ngi lay nuyu bu baax waaye waaw.
Waaye am ay hectare hectare hectare, am ay tool, ñenn ñi ay tool lañ dem defari, ñenn ñi ay tool lañ tool.
Tool. Waaw, bëri nañ ci tool.
Ah fa la ñuy nëbb affaire yi. Ñenn ñi ay tool la ñu am, ñenn def ko ay ñenn ñi jël ko miire ko noonu, ñenn ñi nag jël seeni tur yi ñeneen def ko ci.
Miire ko noonu, encercler.
Bu ñu yem ci seen tur rek ñoom seen traitement yooyu noonu li ñu ci jël.
Prête-nom yi, prête-nom yi ak courtier yi.
Yow aéroport bii nii Pape, li fi nekk fii Ah, nañu ko xool rek xool.
Ginnaaw buñ dégloo Ngoné Saliou, li nga xamante ne ni xew na Sénégal nekk lu doy waar, ndax kii di Farba Ngom bu nekkee ni koo xamante ne ni fépp foo jege ci Sénégal rek ñu ni Farba Ngom moo ko moom, foo laal ñu ni Farba Ngom moo ko moom, mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar. Mbirum suuf moom dafa nekk loo xamante ne ni ñu bëri dañ see war a teg tànk, parce que dafa nekk loo xamante ne ni lu sonal Sénégalais yi. Ñaata Sénégalais ñooy liggéey ba dee bu suñoo am pàkk buñ moomal seen bopp? Am ñoo xam ne location ñi ngi leen di bëgg a rey, ñëw ngay jël ay kër di ko may ñoo xamante ne ni xalaatuñ si dara lu dul def ko immeuble di ko liyee ñi nga xamante ne ni ay baadoola lañ, maanaam di leen bëgg a rey ba mënuñoo am sax kër, luñ am fayee ko li nga xam ne location. Kon kay lii moo tax nguuru Macky Sall kenn mënu ci woon a wàññi li nga xam moo di location. Macky Sall moment bu ne jéem na pour wàññi location, mais mënu ko, parce que ñi ko wër ñoo moom kër yi. Bu fekkee yow foo gis paaka bu baax nga may ko say mbokk, ñu daal dem jël ko tabax ko ba mu jekk di ko luyee, ndax ñoom li ñu yor ci kër rek mënuñ see dëkk, ay immeuble yoo xamante ne nii xalaatuñ si lu dul luyee ko, te moom location bi moom lu mu gën a seer gënal leen. Rawatina ki nga xam ne moo di Farba Ngom, nga xamante ni lépp lu ñu yëkkati ci Sénégal rek moom moo ko moom. Bokk na ci li nga xam moom dañ koy xaar état bu bees bi, muy wàllum kër yi, suuf yi nga xam ne dañ koy am te teguwut fenn ak location bu cher bi, dañ ko ciy xaar bu baax a baax a baax a baax. Su foofu noonu le Saliou, donte que li ngay analyser am na solo, mais dee leen ci xel état bi tamit mu ñëw ci côté boobu, su côté location bi. Yéen ñëpp ay locataire ngeen, te xam ngeen li location di mettre la Sénégal trop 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 trop. Fi ñu toll nii yaakaar naa location moom moo gën a métti ci Sénégal. Ku ko topp, waxuma la paak, mais di nga amu paak sax doo am mool boo fa teg, parce que tellement li gars yi dund Dakar dafa métti trop. Kon li nga xamante ne nii nag ay Farba Ngom yi moom luñ war a teel a lijjanti la, te sax dafa jot ñu lijjanti leen, ndax mënuñu fi kër gu ñu ñoo ko maa ko moom, te maa ko moom ji doo mës a dégg ñu ni maa ko jënd wala diw ma ko jaay wala diw. Non, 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 dañ ma koo may. Ku la ko may? Macky Sall. Ay waay, Macky Sall moom lu mu fi nekkee woon dagg kër yi rek di joxe, dagg kër yi rek di joxe. Saaru Farba Ngom yi nga xam amuluñ benn njariñ Sénégal, mënoo xam lu ñuy liggéeyal Sénégal. Nekkoon naa député daal, nekk ensemble, kooku Macky Sall lu ko neex ma attaqué ko, képp ku wax Macky Sall lu ko neexul ma attaqué ko, man daal Macky Sall laay défendre, ku ma saaga sax baax na, mais bàyyil Macky Sall. Loolu la jote woon ak Moustapha Cissé Lo. Ku déglu li nga xam ne moom la Cissé Lo wax bi yàggut, di wax ni ki nga xam ne moo di Farba Ngom bokk na ci ñii ko liggéey ba nga xamante ne nii ñoo ko génne ci wàllu politique, mu nekk lu doy waar loo xam ne Moustapha Cissé Lo moo ko indi ci fan yi rek ñu génn, mu nekk loo xamante ne nii dara génn si biiru Farba Ngom. Te Farba Ngom nekk koo xamante ne nii nag di jéem a jaay doole, fexe na ba dugg Assemblée nationale, mais comme ni ko Ousmane Sonko waxoon rek ci campagne bi, ni ko bu ngeen ko falee dafa yàgg, te tamit daanaka ñi ngi ci loolu, comme neewoon nañ ko bu ko falee dafa yàgg, te fal nañ ko. Ousmane Sonko sa wax nag la ñuy xaar ba xam Farba Ngom dina fi yàgg wala du fi yàgg, parce que saaru Farba Ngom yi dañ leen a war a teel a lijjanti, ndax bu ñu leen lijjantee rek Sénégal mën a jëm si kanam, parce que genre yi baaxuñ sax ci réew, baaxuñ sax cim réew. Ñoo xamante ni seen bopp rek alal ji moom yaakaar nañu dañ koo war a gaar joo xaalis, duñu si doyal, duñu si doyal liñ si yor. Bu fekkoon sax dañ si créer ay entreprise, di defar ay entreprise, nit ñi di ci liggéey, Sénégal yi di ci liggéey, ñu xam ne kat si li ñuy jël mi ngi dumaat ci askan wi nànk-nànk, mais nër rek yow ni sa xaalis di gën di bëri, tabax ay immeuble luyee ko ay baadoola, ñu lay fay fay bu seer, lépp luñ liggéey ci weer wi bu dee ñu fay la ko, nga dem yóbbu say banque, dem tëdd. Say doom kenn nekku fi, ñëpp a nga Europe, yow amoo fi soxla, li nga am soxla mooy ñett askan wi rek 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 mooy sa liggéey. Non, Sénégal du dem quoi. Kon abonné leen tey, like tey partage, nañ leen digtalaat beneen vidéo ci yeneen i jotaay.